Bonsoir, amis chers internautes de Ndar Raññee Info. Nous sommes ici à notre premier numéro de votre émission Art et Culture. Nous allons vous parler aujourd'hui de l'art graffiti avec un jeune très dynamique, très professionnel qui se nomme tout simplement Vix the Spirit. On va lui laisser la parole pour qu'il nous explique un tout petit peu sur lui. Salaamaaleykum vieux.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Dalida, salaamaaleykum waa Ndar Raññ, salaamaaleykum waa Kimpi Culture. Kebe naa leen ñëpp lépp si naay baay, maa leen di kebe kebe bu bëri bëri. Waaw, man moom ñu ngi may woowee VXL D'Esprit, waaw, from Da Street, maanaam nitu mbedd quoi, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax un tout petit peu lan mooy signifier Vix the Spirit?
Waaw, VXL sama nickname la quoi, sama blaze si wàllum art graffiti bi quoi. VXL maanaam sama tur Violaay lan may wooyee, Violaay. Léegi Violaay bi laa jël, ma jël V bi ak X bi nekk si fin bi, muy VX ak L ak E, mais E bi dama ko supprimer pour que ça sonne bien quoi. VXL lan may wooyee, mais gars yi léegi am ñoom prononciation bi day métti si ñoom, moo tax léegi Vix rek nañuy wax Vix. Waaw, esprit maanaam xel quoi, mën na nekk xel, mën na nekk fantôme, parce que man fu ma neex laay fël, mën naa waxee loolu. Waaw, damay def graphe, damay def plastique aussi.
Merci vieux. Est-ce que mën nga nu wax kañ nga commencé di def art bi?
Waaw, art bi moom mu ko commencé yàgg na, parce que maa ngi fàttaliku ba ma nekkee Dakar Wakam, sama rakk yi dañ daan taxaw ma leen di dessiner, genre di leen dessiner, di yóbbante fii, père bi buy ñëw ma jox ko mu yóbbu ko, mu indi ko fii nii quoi. Waaw, daa ay depuis ça fait un bail, yàgg na moom.
Yàgg na. Au fait, lan mooy njëkk nekk sa œuvre bu nga njëkk dessiné?
Œuvre bu ma njëkk dessiné, benn si yoon Dakar bi noonu, am na benn marque moo fa daan gis, rëf rëf la tudd quoi. Benn genre nit la nii, mais bët la ñuy génnee ak jibin gu ñàngal bi nii. Loolu laa njëkk di commencé dessiner, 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 dessiner quoi. Temps yi xaw ma sax luy graphe, xaw ma woon sax luy art bi nii, mooy loolu quoi. Waaw, loolu daal laa xamoon, neexoon na ma trop.
Ok, d'accord. Instant bi lan moo la gën a inspiré? Lan mooy say principale inspiration? Lan moo la
Waaw, man moom sama inspiration moom, ma waxee dëgg, ci mbedd mi souvent laa ëpp lu may inspiré woo. Waaw, parce que mën naa ni mbedd mi moo may dee li may def. Waaw, parce que boo xoolee li may def yëpp ay message laay lancé, ay jéem sensibiliser waa ñi ma nekkal, genre affaire yu mel noonu.
Lan moo lay poussé ci sa créativité?
Waaw, bëgg-bëgg la moom, amour moom moo fa njëkk quoi. Waaw, amour moo fa nekk quoi, bëgg-bëgg rek la quoi.
D'habitude yan message ngay véhiculer?
Waaw, comme par exemple affaire corona bi nii rek, am na ay œuvres yu ma si defar yu bëri, yii si feuille laa ko def, yii si mur laa ko graphe quoi, pour passer ay message genre, waaw.
Est-ce que art bi ngay def mi ngi lay dundal wala lan? Yaa ngi siy gis, yaa ngi siy am dara en fait?
Waaw, xam nga benn instant nag amour bi moo njëkk quoi, mais lépp looy def war nga si séntu dara, lépp looy def moom war nga si séntu dara quoi. Waaw, te dañ ni dara art comme ginaar guy bëf la quoi. Waaw, heure bu toccalee rek li nga bëgg daa ko am. Man moom maa ngi koy dundal bu baax a baax, amaana nag mi ngi may dundal quoi. Waaw, mi ngi may dundal moom, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, parce que si laay fay samay jàng, li may samay jàng si laa koy fay ak yooyu yëpp.
Yan yeneen yan activité ngay def à part lii?
Waaw, man damay jàng, maa ngi UVS licence 1 filière art graphique et numérique, waaw.
D'habitude ban quartier ngay bëgg di produire say œuvre ci lu bari?
Waaw, Pikine laay gën a bëgg di produire samay œuvre, mais dañuy invité des fois naa dem ay festival international yi quoi, ak waa RBS Crew. Des fois fii tam ñu créé, ñu organiser ay festival. Des fois man tamit mën nañ ma woo ay liggéey quoi, ñëw comme genre ay atelier wala ma dégg festival am na fii fee, ma dem quoi. Mais Pikine moom man moo ma ñor quoi.
Pratiquement art graphique, comme ni nga ko waxee, mu ngi lay dundal instant bi. Est-ce que mën nga nu wax artiste boo xamante ne moom ngay collaborer, koo xamante ne moom ngay bëgg di liggéeyal, am nga ay collaboration?
Waaw, am na artistes yu bëri yu ma xamanteel fii. Am na ñoo xamante ni art plastique nii def, am na ñoo xam ne art urbain graffiti bi quoi. Waaw, bu dee fii nii am na Coromoño, am na Eldo No Face, xam nga. Aussi bu dee art kii plastique bi, Abdou Karim Fall moom daf ma neex trop quoi. Moom day jàppale jeunes yi carrément. Waaw, Dakar ay ñoom RBS Crew, ay ñoom Madzo, ay ñoom Sang, waa Undu Graffiti, ay Doxandéem Squad, sama gars yi yëpp, ay ñoom Amoniak, ñoom ñëpp, waaw, ñoom.
Ñooñu moom seen tur yi garaaw na de.
Waaw, gisoo ñoom seen place mi moo ñooñ seen tur groupe bi la, mais seen tur ñoom boo ko déggoon da ngay di waaru sax, ay place mi sadik na yor.
D'accord.
Léegi nag ñu gis image bi nga dessiné Cheikh Anta Diop, mu rafet lool. Est-ce que da ngay yëngatu surtout ci image yi nii, wala image ngay dem ci nature bi, wala ngay bind loo xamante ni nii day éveiller population bi en fait?
Waaw, xam nga ñii bu ñu xoolee benn instant, ñii ay révo lañu woon quoi. Ñi nekkaloon nan ñu fi quoi démb, ñoom ñoo fi nekkaloon démb. Kon buñ fi jugee, ñun ñoo leen war a présenter, ñun ñoo leen war a teewal, parce que ñun ay révo lañu. Boo xoolee fee bind nañ fa "Stay real", maanaam dëggul quoi, dëggu ba ngay dee. Te ñii dañ dëggu woon, ay référence nañu, doonoon xeex ak seen dëkk. Xam nga léegi baax na aussi nit ñi ràññee leen quoi, parce que des na projet bi du lii rek, des na ay ñoom Golbert, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si dëkk bi leen dëkk, ak ñoo xam Sénégal nañ dëkk, ñoo xamante ni dañ doon xeex ak xeexal Sénégal quoi. Ñoo ñëpp dañ leen war a dóor si ay miir, incha Allahu rabi.
Damay gis parfois ñuy wax ne art graffiti dañ koy tere. Est-ce que ici à Saint-Louis yaa ngi jànkonteel problème yu mel noonu, pour que ñu lay wax ne fii waroo fi dessiner, genre mosoo si am benn problème?
Non, loolu moom amaguma si problème quoi, parce que fii moom gars yi xamuñu graffiti bu baax quoi. Boo xoolee Coromoño moo fi doon def fii carrément. Après moom mu ngi Dakar actuellement quoi. Instant bi man maa fi nekk di kër kër yi, à part Eldo, man maa fi nekk nii, xam nga, pour jéem nit ñi xam graff fii quoi. Mais boo xool, ñu bëri xamuñu ko, ñu bëri xamuñu ko.
Ah, en Europe damay gis ne ñoom art graphique bi ñuy def dañuy véhiculer information yoo xamante ni day heurter population bi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi. Xam naa loolu moo tax ñu naan ñoom tamit du ñu nangu loolu nit ñi di ko def. Est-ce que yow amoo ci yaa ngi jànkonteel problème yooyu?
Waaw, man nag yegguma level boobu quoi, mais maa ngi naa def ay dénonciation des fois quoi. Dafa am tag, dafa am graff, am tag mooy bind yi gaawe. Boo xoolee Europe si bii si nit ñi ñëw bind seen tour, affaire yooyu, des fois ñoom looloo tax ñu la koy tere carrément ak di véhiculer yenn message yi. Dakar boo xoolee RBS Crew am na benn miir bu mujjee dóor, bindee ko the, tuddee ko The Ñoolest Wall. Boobu dañ doon dénoncé ma ba pare def fa ay référence quoi, dugalaa si ay référence, dénoncé des fois affaire franc CFA bi nii bee bi aussi. Boobu am na miir bu ñu ko dóoral ay Orange dégage, yooyu yëpp. Waaw, fii nag moom xam nga rek mooy loolu.
Lan nga nu mën a wax ci histoire Cheikh Anta Diop?
Waaw, histoire Cheikh Anta Diop, xam nga dinaa tungu ne lu teew ñuy nataal. Waaw, boo xoolee Cheikh Anta Diop mi ngi nii, moom historien la, mathématicien la, philosophe la, anthropologue, égyptologue, panafricanisme, homme politique, écrivain la aussi, révolutionnaire la aussi quoi, waaw.
Ok, merci. Léegi ban conseil ngay jox ci ñi nga xamante ni ñoo bëgg def comme yow liggéey bii ngay def?
Waaw, boo nee liggéey benn instant day mel na man boog jàppee gu ma ko liggéey. Waaw, passion la, bëgg-bëgg la quoi. Waaw, parce que man tànn ma art, art moo ma tànn man. Waaw, man loolu laa gëm. Waaw, ñi ko bëgg am na ñu bëre, damay collabo ak ñoom quoi. Waaw, dama leen di conseiller, dama leen di jox ay matos, dañuy partager, dañuy déggante. Am ñoo xam nekk ñu sax Saint-Louis, am ñoom dëkk ñu sax Saint-Louis. Waaw, ñu pour ñu gën a jàpp rek, parce que nit moom boo bëggee dara moom, foog nga si def ay sacrifice quoi. Waaw, foog nga si def ay sacrifice.
Est-ce que am na artiste boo xamante ni instant yi naw nga ko trop, bëgg nga liggéey ak bëgg nga def ak moom li nga xamante ni mooy métier bi ngay def?
Waaw, côté boobu.
Koo ci gën a ràññee daal kuy def art graphique bi ngay def?
Waaw, Madzo moom neex na ma trop quoi. Madzo, waaw, moom day dóor lu nice moom.
Vix the Spirit, mu mel ne que l'émission tire à sa fin. Xam na bu baax li muy def, mën na ko trop. Xanaa rek ñu bàyyi ko mu joxe dernier message am.
Waaw, li may wax mooy Ndar war nañu jàppale quoi benn instant. Waaw, parce que amaana art mi ngi fiy dox, mais ñu gën a bàyyi xel jeune talent yi, parce que fii am na ay jeune talent yu bëre, am na ay big maker, am na ay danseur, am na ay rappeur, am na lépp, graffeur yi ñëpp a ngi fi. Billaay, Ndar am nañ talent quoi, am nañ talent. Mais boo xoolee ku bëgg dara da ngay dem ba Dakar, mooy loolu. Mais man Ndar laa gëm, man Ndar laa gëm. Man lépp lu may def fii la. Boo xoolee bokkuma benn groupe, te pourtant am naa opportunité bokk ay groupe yu bëri. Waaw, maa ngi wax nag gars yi ñëpp, xoolal nit ki foo mënti nekk waar rek quoi. Waaw, gëm sa boobu quoi, amul leneen. Waaw, maa ngi bëgg aussi waa Kimpi Culture, Esprit Underground. Waaw, loolu benn concept Pikine la quoi. Ñoom projet bii nii pour ñu war a def miir yi. Ah, man boobu noonu ñun waa jeune Pikine yi, parce que Pikine boo xoolee dañuy joxañ ay baaraamu tuuma. Boo dëkkee Pikine sax, pour nga am gel ville, loolu day jafe, day métti si yow. Boo nee Pikine laa dëkk, duñ la jox cër, te loolu amul fii. Fii ñu gëm seen bopp ñoo fi ne, dañuy xëy dem dóori waar, xëy nekk suñu bopp. Amaana nag, waaw, am na yoo xam avant la woon quoi.
Avant la woon, mais instant bii nii clean billaay Pikine mooy loolu. Am na ay rappeur d'ailleurs, kele kele na benn son waa Esprit Underground. Waaw, xam naa après daan ko tàngal fii tuuti, yëngal yaa am gën a xam.
D'accord, incha Allah.
Góor wàññil nelaw, mi ngi naaj ci life bu tëgër bu tëb rek ni selaw ni nga sa ëllëg yaa koy fay. Concept bi gëm-gëm la, lu wër ba wóor nga gëm la ta leer lëndëm la bu ca yàq sa life, lu mu metti nga koy fing never.
Daanaka émission bi jeex na. Comme ni ko Vix waxee, nit foo nekk da nga war a gëm sa bopp. Léegi nag dañ leen di jox rendez-vous à très bientôt ci beneen numéro avec votre émission Art et Culture. Merci, au revoir.